أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد سيد المجاهدين وعلى آله وأصحابه الذين اصطفى وعلى من تبعهم بإحسان ما سعى المرء بين المروة والصفا. Mbokki julli di, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu bëggoon leen a ñëwal tey ci benn njariñ lu ama am solo, ci benn kayfiya bu am solo, ci naafile bu ama am solo boo xam ne képp koo xam ne def nga ko, Yàlla dina la jéggal say bàkkaar, waaye Yàlla dina def tamit nit ñi dinañ la sopp, waaye Yàlla dina def tamit nit ñi nga xamante ni bañoon nañ la te bañuñ la woon te dara taxul ñu bañ la, Yàlla dina wëlbati seen xel bañ commencé laa bëgg. Kayfiya bi muy lan? Tabarkàlla, da ngay bind fatiha, da ngay bind fatiha, aaya boo jot nga dugal ca yaa Allahu, yaa Allahu ñeenti yoon. Aaya boo jot nga dugal ca yaa Allahu ñeenti yoon, mooy ismu zaat, mooy lii gaa yi di wax ismu zaat. Ñeenti yoon nga cay dugal ba fatiha bi mat, nga bindaat beneen fatiha, aaya boo jot nga dugal ca allahu nuuru samawati wal ardi mathalu nuurihi ka mishkaatin fiha al misbaax, al misbaaxu fi zujaaja, azzujaajatu ka annaha kawkabun durriyun yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin la sharqiyatin wala garbiyatin yakaadu zaytuha yudii'u walaw lam tamsashu naar nuurun ala nuurin yahdi allahu li nuurihi man yashaau wa yadribu allahu al amthaala linnaasi wallahu bi kulli shay'in alim. Moom ngay bind ñetti yoon, maanaam fatiha ngay bind, aaya boo bind nga dugal lii ma wax ni ñetti yoon, muy allahu nuuru samawaati ba mu jeex. Léegi nag soo paree lii da nga koy def saafara, saafara lay doon, ñaari fatiha lay doon. Benn bi day ànd ak yaa allahu, aaya boo jot nga def yaa allahu ñeenti yoon. Beneen fatiha bi day ànd ak allahu nuuru samawaati, aaya boo jot nga def allahu nuuru samawaati ba mu jeex ñetti yoon. Noonu lay def. Bu ko defee nag nga def ko saafara. Soo ko defee saafara nag nga def fi parfum yii may bëgg a wax. Nga def ci parfum bu ñuy wax kaafin kaaf, ak parfum bu ñuy wax dunya, ak parfum bu ñuy wax haaruna, ak parfum bu ñuy wax sayful islam, ak parfum bu ñuy wax misk kaaba, ak parfum ak cuuraay bu ñuy wax kaafuur. Cuuraay la, benn matière la bu ñuy wax kaafuur, nga def ko ci, ak benn parfum bu ñuy wax dangoma, nga def ko ci moom tamit. Soo paree lii may wax nag, naafile bi ci weeru koor lañ koy def, naafile bi weeru koor la. Même soo ko bëggee def ci lu dul weeru koor, da nga koy wooral, da nga koy wooral pour nga mën koo def, dégg nga, incha allahu taala. Li ci gën nag naafile bii, li ci gën mooy ginnaaw boo jullee tusbaar ba pare, diggante tusbaar ak tàkkusaan nga def ko foofu, diggante boobu moo ci gën. Yaa ngi dégg? Léegi nag tabaarkàlla, li ngay def mooy da ngay julli juróom-ñaari rakkaa, juróom-ñaari rakkaa ngay julli, juróom-ñaari rakkaa, waaye ñetti sëlmal lay doon nag. Da ngay julli ñetti rakkaa, ñetti rakkaa dana am jalsatul istiraaxa, maanaam toogaay boo xam ne mooy toogaay boobu ñuy toog booy julli, boo amee ñaari rakkaa, toogaay boobu nga xam ne da nga ko toog di mel di taaya noonu, da nga ko def bu dee ñetti rakkaa yu njëkk yi. Maanaam boo taxawee ba jàng li ngay jàng, ba rukon, ba sujjóot, ba sigguwaat, ba taxawaat, ba jàngaat li ngay jàng, ba sujjóot, ba am ñaari rakkaa, da ngay toog foofu nga taaya. Soo taaya pare nga jóg indi benn rakkaa, toog taaya, sëlmal. Dégg nga? Yeneen ñaari rakkaa yi ci topp nag, yeneen ñaari sëlmal yi ci topp nag, bu ci nekk ñaari rakkaa lay doon. Ñaari rakkaa yooyu, ñaari rakkaa sëlmal, defaat ñaari rakkaa sëlmal, muy set rakkaa. Dégg nga? Rakkaa yi ana lan nga ciy jàng? Rakkaa bu nekk da ngay jàng fatiha benn yoon, nga jàng allahu nuuru samawaati ba mu jeex ñetti yoon. Rakkaa bu nekk nii ngay jàng, dégg nga? Ci rakkaa yëpp nag mu lii ngay jàng fatiha ba mu jeex, ak allahu nuuru samawaati, allahu nuuru samawaati. Yaakaar naa tari naa ko ba ngeen dégg ko ci tarit mu leer naññi.
Muy allahu nuuru samawati wal ardi, mathalu nuurihi ka mishkaatin fiha almisbaax, almisbaaxu fi zujaaja, azzujaajatu ka annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyatin wala garbiyatin yakaadu zaytuha yudii'u walaw lam tamsasu naar, nuurun ala nuurin yahdi llahu li nuurihi man yashaau wa yadribu llahu al amsala linnaasi wallahu bi kulli shay'in alim. Moom ngay jàng ñetti yoon ci rakkaa bu nekk. Boo jàngee Fatiha ba pare nga jàng ko ñetti yoon. Soo sëlmalee nag ba nga xamante ni rakkaa yëpp jeex na, léegi lan ngay wirda ci sa kurus? Da ngay wirda yaa allahu 561, moom ngay wirda 561 nag ni nga koy wirda, boo xam nga booy xëcc loo xam ne da ngay xëcc pour mu jëm ci yow, da ngay njëkkee li gën a tuuti. Da ngay def benn bi 561, un bi ngay def da nga naan yaa allahu, daal di comme si tey boo jàngee benn yaa allahu boo paree da ngay jàng allahu nuuru samawati wal ardi ba mu jeex sept fois. Dégg nga? Soo paree nga jàng ñaan gi tamit ñetti yoon. Ñaan gi dinaa ci ñëw. Dégg nga? Nga jàng ñaan gi ñetti yoon. Maanaam yaa allahu soo ko wirdaa benn yoon da ngay jàng allahu nuuru samawati ñett sept fois. Bu ko defee nga jàng ñaan gi ñetti yoon. Léegi 561 laa waxoon, 561. Léegi da nga def ko, nga def 60 yaa allahu tamit, yaa allahu, yaa allahu, yaa allahu ba muy 60. Nga jël sa kurus nii. Waaw, 50 yi moo nekk nii, 60 yi booy xool mooy rondel bi ci digg bi fii nii. Nga commencé yaa allahu, yaa allahu, yaa allahu, yaa allahu ba egsi fii muy 60. Soo paree nga daal di jàngaat allahu nuuru samawaati sept fois, mooy rondel bi sept fois allahu nuuru samawaati ba mu jeex. Soo paree nga jàng ñaan gi ñetti per kurus nga jàng ko. Léegi nag comme def nga 561 la woon, def nga 61 yi, léegi 500 yi mooy des. 500 yi 500 la. 500 yi, téeméer boo def da ngay defaat li ma waxoon, mooy da ngay defaat allahu nuuru samawaati sept fois, defaat ñaan gi ñetti yoon. Dégg nga? Léegi nag tabaarkalla, ñaan gi mooy lan? Lan mooy ñaan gi? Ñaan gi mooy allahumma yaa kasira sifaati, yaa waasia alxasanaati, yaa karimu, yaa xannaanu, yaa mannaanu, yaa qaadiru, yaa allahu, yaa allahu, yaa allahu. Da nga koy baamu ñetti yoon. Dégg nga? Asaluka bi sirri zatika alaliya an taxusa bi jaamici qalbi ila kamali maarifatika wa an taatuni fawqa uridu, fawqa uridu, wa an taqdi xaajati wa xaajati kulli muslimin wa an tarzuquni rizqan waasian jazilan xalaalan kathiran mubarakan tayiban. Dégg nga? Aajilal kamala wa an tubaddila sifaati nafsi bi sifaatil kamaali wa an tumiddani bi jamici sifaatika. Nga baamuwaat yaa allahu, yaa allahu, yaa allahu, yaa dhal jalali wal ikram, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Dégg nga? Lii mooy ñaan gi. Lii moom ngay def ci diggante 561 yi, maanaam ci diggante yi nga koy dugal, da nga ko fay dugal. Dégg nga? Nii nga koy defee. Kon naafile gi mi ngi noonu. Képp koo xamante ni def nga ko, gàllankoor boo mën a nekk Yàlla dina la ci génnee bu soobee Yàlla. Maanaam bépp noon boo xamante ni bëggal na la lu dul jàmm, lim la bëggal noonu dana këpp ci kawam. Képp koo xamante ni def nga ko, Yàlla dina tàggat xoli jaam yi ñu bëgg la. Képp koo xamante ni def nga ko, say bàkkaar yëpp Yàlla dana la ko jéggal, soppil la ko tiyaaba. Kon daal xam naa ne tey loolu lañ leen indiloon. Lu ci leer ngeen xam ne ci Yàlla la, lu ci lëndëm ngeen xam ne ci gàtt xam-xam la ak ñàkk fasaha. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maa ngi leen di ñaan nag ngeen abonné ci chaîne bi. Maa ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bu baax, insha allahu taala. Njëriñ rek moo fi am bu soobee Yàlla. Bu ko defee tamit, lii boo ko defee ba pare, tëjee ko ñetti jawharatul kamal. Su fekkente ne mënoo ñëw ñetti jawharatul kamal, tëjee ko 11 salaatul fatiha, 10 salaatul fatiha ak benn. Bu soobee Yàlla, képp ku ko def di nga gis li ma la wax nii. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.